Di nuyu Cheikh Samba Ka ak sëñ Sidi tey bu ñas, di nuyu nag sunu gan sëñ Dame Lo. Dame nag, ñu bàyyi la nga nuyoo, di am mbégte bu baax sa teewaay, di fàttali ni yow yaay meeru Darou Minam 2 ca Kaffrine, teg ci doon coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca diwaan ba.
Waaw, jërëjëf, merci. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sandiogou, Alaaji Sandiogou, di nuyu sama jigéen soxna Sukay, di ko ñaanal aussi, comme tey bisu Saint-Valentin la, di ñaan saa borom defal ko sëy bu barkeel, defal ko njaboot gu njabootu barkeel, njabootu lislaam. Di nuyu soxna, sama soxna, sama jigéen aussi, ma jigéen, donc di ko dalal moom tamit, di leen nuyu, di nuyu Omar, Seydina Omar ibn Khattab. Am mbégte ak contentement ci teew si ci rajo bi nga xam ne si ni rajo télé bi nga xam ne si ni télé askan wi la. Donc di am mbégte ak contentement ci teew si fi, di leen jaajëfal ci invitation bi tamit. Donc ndax yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee, bëri na ñoo xam ne si ni bëgg nañ ñu fi ñëw, waaye bëri na ñoo xam ne tamit bëgg nañ fee ñëw. Donc di am mbégte ak contentement vraiment teew si fi, di ñaan aussi waxtaan wi ñu fiy waxtaan mu doon waxtaan boo xam ne si ni bu amal njariñ askan bi la. Di am mbégte ak contentement ci bisu feet bi nga xamante ne si ni bisu feetu ñëpp la, waaye mbëggeel du benn bis, dafa tuuti ci benn bis. Kon day mel ne at mi yëpp atu bëggante la. Donc xëy na day symboliser mbëggeel gi rek, waaye nag bis yëpp bisu mbëggeel la. Ma ci ndokkeel ñëpp daal. Di ak sama soxna yi, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen wax ne vraiment maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi.
Ñu ngi leen di nuyu yéen soxna yi.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Merci beaucoup Lo Ndam.
Waa ji pare ci émission bi rek, xaar leen cadeau yaa ngi.
Voilà, très bien, waaw, incha Allah.
Di la jaajëfal bu baax na sëñ Lo. Tey jii ñu njëkkee ci actualité bi. Actualité bi mooy fi ñu toll ci réew mi. Ñu wax loi d'amnistie, wax reportu élection. Loolu lépp mujj jur nag dialogue boo xam ne dañ ko woote. Kenn jàppagul bis bi. Léegi dialogue boobu am ñu gis ni njiitu réew mi da kaa woote, ndaxte ay pexe mu jubul. Ndaxte njëkkoon na fi woote dialogue, dialogue bi jàll, ñu war a dem ci élection amal ko. Mu woote waat dialogue, nit ñi ne guddal mbayum noor la rek, daa bañ a dem élection moo tax mu woote lii, mais du lu mu gëm. Pour yow, dialogue boobu, est-ce que lu war la ci waxtu wi?
Voilà, merci. Maa ngi lay sant di la gërëm. Question boobu yaakaar naa lu am solo ndax bari na ñu ciy wax tey ci réew mi. Dialogue nag di loo xamante ne si ni dafa am solo ci réew, parce que ay nit bu ñu nekkee, il faut ñuy waxtaan. Dialogue mooy lan? Mooy ñu waxtaan ci point yi nga xamante ne si ni moom lañ seq. Élection yi tey jàppoon nañ datu élection yi, situation problème yi nga xam ne si ni am na ci réew mi ci processus électoral bi, ñi ko ŋàññul bariwul. Ba mujj gi mu am benn enquête groupe parlementaire boo xam ne si ni def nañ benn seen projet de loi boo xam ne dañuy wax ne dañoo bëgg ñu tuxal élection yi. Donc ci biir loolu ñoom ñu am ñoo xam ne dañ leen accuser te ñooñu bokk ci processus bi. Président bi nga xamante ne si ni moom moo yor responsabilité yi nga xam ne si ni lépp ci moom lay teere, mu ne nañ ajane datu élection yi, ñu toog waxtaan. Jàpp naa ne loolu lu nit mën a dégg la, ndax bu fekkoon ne Yàlla dogal na processus bi continuer ci élection yi tamit am, Yàlla mën naa dogal élection yi mën a jàll, waaye lay tukkee ci élection yi mën naa am ñu ko nangu, am ñu ko dul nangu, te loolu itam mën naa bañ a mën naa nekk loo xam ne si ni mën naa bañ mën naa jur ay jafe-jafe yoo xamante ne si ni man daal li ma gis mooy waxtaan daa munta ñàkk. Kon ala kulli xaalin faaw ñu toog waxtaan, te waxtaan woowu jàpp naa ne c'est le moment.
Moment bi mooy
Voilà, c'est le moment boo xam ne si ni tey acteurs yëpp war nañoo daje, ñu toog waxtaane li nga xamante ne si ni mooy réew mi.
Waaw, parce que ñooñu acteurs yooyu ngay wax, ñi ëpp ci ñoom bañ ñu dialogue, waaye dañ na dialogue bi gën a war actuellement mooy ñu nekkoon ci élection, maanaam waxtu yu waxtu élection, mais du waxtu waxtaan. Waaw, léegi nag liñ ci jublu mooy seen ñàkk a jekk ci élection yi moo tax ngeen ne dañ koy randal. Yi ngeen di wax naan ay commission d'enquête parlementaire rek, ay conseil constitutionnel, yooyu yëpp ñoru leen, parce que li leen ñor ñëpp xam nañ ko, mooy da ngeen di dem élection sa seen mbër wóolu leen ko di Amadou Ba. Macky Sall gis ni bu demee mun na dajeek ku mel ne Diomaye Faye mu gañe ko, mu fexe ba post élection yi, waaye li mu sukkandiku pour élection yi, ñu bari moo jàpp ni dëgërul.
Waaw, loolu moom ñi koy wax, ku say wujji sëlam doo set. Mboolem ñiy wax loolu ñépp peut-être bokkewuñ, bokkuñu ci ñun, suñ ay wujj lañ. Ku say wujji salam nag doo set. Te itam ku xam Benno Bokk Yaakaar xam ne boo Benno Bokk Yaakaar parti bu yaatu la.
Parti la bu am mbooloo, parti la boo xam ne si ni bu am doole la ci réew mi itam. Élection yi nga xamante ni depuis 2012 ba léegi nag amul benn élection ak nuñ koy gañee, waaye élection bu fi mas a jaar dañ koo gañee. Ñu jëm ci ay élection, ñu ne élection yi mënu leen koo gañe. Loolu wax ña doon wax ne mënuñoo gañe élection yi, di wax ne cohabitation mooy am Assemblée nationale, ñooy continuer di wax loolu. Loolu vraiment waxi opposant la yoo xam ne si ne vraiment ku sa wut ji salam doo set. Mais daal fi réew mi toll nii, li nga xam ne mooy priorité mooy ñu toog waxtaan, te jàpp naa ne loolu mooy solution. Te fi ñu toll nii élection moom, waxu élection mënatul am, parce que élection dàq nañ ko. Ñoom ñuy wax duñu organiser élection yi, kii organiser élection yi dàq na élection yi, kon élection yi faaw ñu toog waxtaan. Waaw, loolu droit la wala du droit, moom jàpp naa ne ki sañ jël décret war naa sañ jël décret bu ko dindi. Ni nga amee droit, ni ma amee ku sañ a nommé nit war koo mën a dénommé.
Mooy doon njariñam.
Mais du
Kon moo jëloon décret bi woote woon date bi ñu waroon a dem élection, moom moo ko jëloon wala keneen kan moo ko jëloon?
Waaw, bu ko jëlee.
Xam ne yow ci sañ-sañ ngay waxee, waxoo loi. Xam ne tey loi bi dafa ne bu dee Conseil constitutionnel àtte na ban tànn candidat yi war a dem élection, ñu jàpp ni ñii la ak bis bi lañ war a dem, ñoom rek ñoo mën a dajji loolu. Mais du benn jëf joo xam ne nit da koy ñëw rek jëf ko ci ay nit yu daje ca assemblée def seeni manigance jóge ci ne danoo war a pousse élection yi. Parce que wax ji mooy bu dee waa PDS Karim mi bokkul la, yéen bu dee ni waa APR lañ leen di jéñ mooy Jomaay mi bokk. Kon tey jii mbir mi du mbiru sañ-sañ, mbiru yoon la. Mais li nga ne sañ na ko te du mbiru sañ-sañ, mbiru yoon la, li mu digle ak li mu tere. Est-ce que mënu woon sàmmonteeg yoon, bàyyi élection yi ñu amal ko ci ab bi ñëpp jàpp ni moom moo gën?
Xam nga lii circonstance atténuante la, maanaam dafa nekk lu ñëw loo xam ne si ni peut-être jàpp naa ne mësta ñëw wala mësta demee nii. Situation bi ni demee nii mësul demee nii, parce que mësuñu def ay élection ba génnee maanaam liste définitive yi nga xamante ne Conseil constitutionnel génne na ko, ñu génne ay nit ñoo xam ne waruñ bokk ci élection yi. Parce que dañ ne boo Taxawal Conseil constitutionnel nit, maanaam li nga xamante ne si ni mooy constitution bi dafa wax ne ko am double nationalité mënoo bokk ci élection yi.
Mais mais 2019 loolu am na.
Déjà loolu rek obsé la pour report élection yi.
Non, non, non.
C'est un obsé parce que déjà constitution bi
Kooku da nga koo war a seppi teg ko ne te continuer si li nga nekk. Loolu moo jaadu.
Constitution bi dafa wax ne noo koy seppee liste définitive génn na ci ban loi nga koy seppi léegi?
Mais léegi Day benn nit war na mën a tax ñu pousse ay
Ban loi nga koy seppee?
Doo ko sax seppi loi bi.
élection.
Li mu wax ko xam
Waaw, léegi da nga koy bàyyi mu bokk te yoon nee na ba mu bokk.
loi bi Sax loi bi daf na da nga koy bàyyi mu bokk.
Ah, comment?
Parce que bu dee bu Karim Wade, lu tax ñu ne Karim bokkul?
Déet, waxuma Karim Wade.
Non, dama la bëgg expliquer, damay jaar ci Karim Wade pour mën la expliquer lu tax Soham Wardini mi ngeen di sukkandiku tegoo leen ko fenn. Mooy bu dee bu Karim Wade nit a ko kalaame, Conseil constitutionnel dafa ne moom amul jotu di gëstu ki moo am nationalité bi ak bee, mais bu dee da laa kalaame indi ay preuve, mun na la rocc nu mu roccee Karim Wade. Bu dee mais bu dee Soham Wardini du benn nit bu jug tuumaal ko ni da nga am double nationalité, maanaam moom tey jii bu dul woon tappale yu ñu dugg, moom day dem élection.
Waaw, léegi bu loolu bu fesee léegi ko jalgate constitution bi la, parce que constitution bi nee na ko am deux nationalités mënoo bokk.
Constitution waxul xam lii.
Déjà bokk na te am na deux double nationalité.
Non, loolu yàgg na am Sénégal.
Kon jalgate constitution bi la.
Candidat yi am double nationalité yàgg naa am de.
Donc moo tax président mi nga xam ne
nit dafa musul jug def comme Thierno Alassane Sall, moo tax maanaam bu ci kalaame amul lu ñuy sëgg la bàyyi ko, parce que constitutionnel amul jotu di lijjanti loolu. Mais bu dee kalaame am ni ci la koy gëstu, looloo indi ñu dàq Karim Wade te Soham Wardini. Du ay affaire li ñu bëgg ak li ñuy bañ de, yoon fa lañ jaar. Yéen kay yéen a xool seen i bëgg-bëgg, xam ne élection yi arrangé wu leen, ngeen ne nañ ko pousse ba beneen yoon.
Non, élection yi bu ñu arrangé wu doon, kan moo woote élection yi? Président moo woote élection yi te pare woon na pour ñu dem élection yi.
Mais moomul élection yi, da ko war a woote, moomu ko.
Waaw, da ko woo pour ñëpp ñëw mu organiser élection yi.
Peuple bi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Maanaam président xam Waaw.
C'est vrai. Dëgg, d'accord na.
Waaw.
D'accord na, dafa woote joxe date le 25 février pour ñu def élection. Mais bu narutoon dem élection du ko def. Ñun pare nañ suñ lépp, suñ comité électoral.
Non, loolu non, loolu
Man miy wax ak yow, taxawal naa sama comité électoral.
maanaam li ngay xam ne yow li ngay waxee, xam
Comité électoral départemental Malem Hodar def nañ ko, comité électoral bu région Kaffrine def nañ ko. Ñun pare woon nañ pour dem ci élection yi. Suñ instance yëpp, lépp lu ñu war a def ci note yi ñu war a yóbbu ci sous préfet yeeg préfet yëpp def nañ ko. Ñun pare woon nañ pour dem ci élection yi. Mais nag day nekk, xam nga ñi nga xam ne si ni dañuy wax élection dafa am ku koy organiser, mu tudd État du Sénégal, mooy war a organiser élection. Bu organiser élection, processus beeg lépp lu ci am ëllëg moom mooy responsabilité. Bu gisee ba gis ne ay jafe-jafe nar naa am ci biir élection yi, ci processus beeg yooyu, mais mu arrêté ko, ñu toog waxtaan.
Mais loolu su xam am damay jox saa, mais état bi da am fu mu ci yem. Di nga bu ci Conseil constitutionnel duggee ban publier liste yi, état bi foofu la war a taxaw. Maanaam moom amatul lu muy bëgg ak lu muy bañ, dafa war a woo gaay rek ñu dem bëre ji, ku mën sa morom duma. Maanaam tey jii, maanaam lii dal yéen waa APR ak ñu bokk ci nguur gi yëpp dala xaw a dal, te du yow dong de.
Maanaam danoo jàpp ne élection yi Macky ko moom. Alors que élection peuple bi moo ko moom.
Peuple bi moo ko moom.
Am na fi mu toll Macky day rocceeku ne Sonko waxoon na ko, mooy mbir yi fi mu toll Macky yoonam nekkatu ci, conseil constitutionnel moo ci des. Mais tey ji bu mu maandu woon ci loolu yam fi mu yam, pour man li mu ñu jural jamono yëpp ak werante wi ak coow yu ñu jural yëpp du ko jur, parce que Macky moo jël lu mu moomul. Loolu il faut que ñu nangul ko, am na sañ-sañ mais daa am fu mu mënoon yam. Man sama xalaat loolu.
Man daal li ma gis mooy dara weesagul, nañ daje ñu toog waxtaan, wuy ji waxtaan wi leen président di wax, parce que loolu moo fi solution moo fi
woote waxtaan te waxtaan wi mujjul fenn tamit, nañ waxante dëgg.
Waxtaan bu mujjul fenn amut. Ban waxtaan lañ fi wax bu mujjul
leen? Waxtaan boo xam ne moom moo si profité wu, amul kenn koo xamante ne nii bokkoon na ca ndaje ba nga wax fa loo xamante ne nii luy dëgg président bi.
Non, waxtaan dialogue national dañuy waxtaan ba tënk ci ay points, juboo ci ay points. Mboolem point yi nga xamante ne si ni juboo nañ ko, ñu wax ne yii point yi juboo nañ ci, point yooyu noonu ban point nga ci ñu jalgate ko? Du ci parrainage bi, du ci leneen. Parrainage bi nii da wàññi nañ ko quand même, ni fi mu tolloon tollatu fa ba dugal nañ parrainage su élus locaux yi, dugal nañ parrainage su député yi, loolu appliqué nañ ko à la lettre. Lan moo des?
Loolu mooy tubéyu paate wala képp ci boole, parce que parrainage wu locaux yi li ngeen ciy laaj yéen a ko fa am, keneen kana ko fa am. Kooku mooy tubayu paate wala képp ci boole, keneen kana fa mën a amaat loolu. Loolu mooy dugal ngeen seen bopp daal nu ngeen ko bëggee yéen, mën ngeen koo wutee fii, mën ngeen ko wutee fee, du dëgg. Loolu mooy li nga xamante ni moo ci ne. Léegi nag man sëñ bi daam, yow jàmbaar nga.
Merci.
Parce que li tax nga doon jàmbaar sëñ daam, lii ngay défendre xam nga ni mënoo koo défendre. C'est que man lii sama problème, lan moo tax yow nga jóg jël risque sacrifier sa bopp di défendre lii nga xam ne mënoo ko def? Parce que président Macky Sall ci boppam, lii la Omar wax sànq, moom moo ko waxal boppam, moom la gars yi dem ci moom mu ne mbir mi bu yeggee fii mënatuma ci dara, diggante bi lu xew ba mu bëgg cee mën dara ci élection yi. Moom moo ko waxoon recalé, moo ne leen lu conseil constitutionnel xas dogal kenn mënu ci dara. Waaye ci diggante bi mu jekki-jekki rek bëgg a mën dara. Loolu moo jaaxal nit ñi.
Xam nga wax bu nekk daa am fu ñu koy déggee. Dama jàpp ne président dafa wax ne yéen ñi nga xam ne recalé nañ leen, ñu gis ne matalu leen ay parrainage, ñu gis ne amu leen parrainage, loolu conseil constitutionnel say na ko ba xam ne seen parrainage yi matul, loolu mënuma ci, amuma ci responsabilité. Man ni ma déggee président, bu dee dégg naa noonu laa ko déggee.
Waaye demal ci ni nga ko déggee.
Voilà, noonu laa ko déggee. Donc leneen beneen bi nag mooy responsabilité bi jëm ci élection yi nga xamante ne si ni moom mooy organiser élection yi.
Loolu sa dégg-dégg. Waaw, mais c'est que li mu wax noonu, xam nga yow mbirum dégg-dégg nga ne, mais li président Macky Sall waxoon recalé yi dafa méngoog li nga xam ne moom la sart yi wax. Yaa ngi dégg? Parce que bi gars yi di wax, Ousmane Sonko dana leen fi mbir mi tollu Macky Sall munu ci dara. Biñ demee président Macky Sall ne man munuma ci dara parce que conseil constitutionnel wax na ba pare. Waaye ci diggante bi léegi noo mën a jàppee ñaar, ñu ne jàpp nañ ñaari sàcc, kii de bi muy waaj a dugg lañ ko jàpp, kii bi mu duggee ba noppi lañ ko jàpp. Waaye ki dugg ba noppi biñ ko jàppee moom ci jëmmi boppam yóbbu nañ ko ci kii bi kële moom ñuy lijjanti ay mbiram moom tëjuñu ko, jéemuñu koo wër. Parce que Karim Wade li mu def moom la Soham def, du dëgg. Moom la kii def Rose, astafurlah, maa ngi jéggulu, Rose Wade noonu la def, du dëgg. Ñoom ñaar ñëpp ñu am ñaari nationalité. Léegi jàpp nañ ki nga xam ne kii mooy Karim Wade, mais Karim Wade moom am sañ-sañu di revendiquer ne lu tax ñu may yuuxu sàccee ba noppi. Président Macky Sall moom ci jëmmi boppam ne ay député am jàppale leen ko ci. Kon kay ñëpp gis nañ ni lañ doon bañ moo mujj am, maanaam moom lii muy def nii ci njariñu boppam dong la jëmaat. Maanaam mooy yokkal leen ma sama mandat, loolu rek la bëggoon te fi mu doon nii def na ko.
Man de gisuma ne président Macky Sall dafa wax ne député yi jàppale leen.
Moom moo ko wax nga ne moo ko gis.
Man dégguma ko.
Waaye foo ne yow?
Man Dégguma ko.
ban parti?
Dégguma ko. Tey député yi am nañ sañ-sañu seen bopp nekk assemblée nationale, loi yañ fay wate nag ñoom ñoo koy wate. Député bu mu ci neex, amul député boo xam ne foofu député de peuple moo fa nekk, mais député APR rek, député Benno Bokk Yaakaar rek, député leneen nekku fa.
Waa léegi
Dama ne ñoom dañoo am seen gis-gis.
Waa léegi Waa léegi le fait que léegi yéen Karim Wade candidat bi nga xam ne Macky Sall moom moo xool ba gis ki ci tane ci APR, parce que ki ci tane la wax muy Amadou Ba, ginnaaw bi mu leen càmbaree yéen waa APR yépp mu xool leen gis ni lii moom ñeen ñëpp dara baaxu ci, waaye kii mooy ki ci tane.
Selon ni nga xam ne noonu
Ki ci tane nga xam ne moom dong ngeen am, ngeen jël ko takkal ko, ñu takkal ko, ngeen jàppale ki ko takkal.
Saay loolu.
Loolu dafa nekk loo xam ne gis nga loolu loolu voilà.
Saay tee ngaa jóg daw delluwaat fële nu mu tudd dëkk ba Marek Oda jël horaire bi.
Ça ça merci. Gis nga loolu question maanaam waxi ñenn ñi la rek.
Waaw, aywa, waaw. Waxi jan
Ku tànn nag di nga am ñoo bàyyi.
et moom moo ko wax de.
Te gis naa ne ci biir APR ñu mën a jiite Afrique nga fa. Waxuma Sénégal de, mais ñu mën a jiite Afrique ña nga fa.
Mais may ma, président Macky Sall, yéen déglu ngeen ko wala moom moo ne bi ñu dajalee gars yi Amadou moo ci tane.
Way
Waxul moo ci gën, dane tane.
Ah, man de loolu dégguma ko.
Ah mais saa yi nag yow nag mënoo ñëw nag te luñ wax nga ne déggoo ko.
Loolu dégguma ko.
Mais lu tax nga ni ñi mën a jiite Afrique ñu ngi ci?
Oui, parce que ay boroomi xam-xam a nga ci, ay nit ñu juba nga fa.
Ban borom xam-xam fa ne bu mën a jiite Afrique?
Bari na, bari na, bari na.
Kan? Wax ma ci kenn, wax ma ci kenn, wax ma ci kenn.
Ku ci mënta jiite ñi ci ministre yi ñu yor, ministre yi ñu yor, ku ci mënta, waxuma Sénégal de, ku ci mënta jiite Afrique amul.
Waaw, ba ma jox, waa jox ma kenn. Ministre yi kenn mënu cee jiite association. Xanaa ma ay ban ministre?
Ministre yi ñu yor, tous les ministres.
Mais yéen kay xam nga li ngay wax nii, ah man li ngay
Yow yaa ngi risqué sa carrière politique de.
Bien sûr,
wax nii dindiwuma ko.
dama ne ministre yi nga xam ne lañ yor, ay ministre yu bëgg réew mi lañ yor,
Mais tey jii ni nga wóoloo sa bopp ci ñoom, ah.
Ban ministre?
ay ministre yu engagé lañ yor, ay ministre yu am xam-xam lañ yor.
Waxuñu Waa léegi, waa léegi citeel ma benn ban ministre ngay fi wax
Ministre yoo xam ne mën nañ jiite sax Afrique, waxuma Sénégal. Ban ministre bu nga yaakaar ne mënu fee jiite Afrique?
bu bëgg réew mi yow?
Kenn ci ministre yi Macky Sall yi koo xam ne mënut a jiite Sénégal, kan nga ko yaakaar?
Ah,
Moussa Bocar Thiam
Moussa Bocar Thiam. Lu tax nga yaakaar lool? Fan nga ko teg?
Moussa Bocar Thiam géttu xar sax mënu koo jiite.
moom
Yor communication Sénégal.
Waaw, di couper heure bu ko neexee, di tijji heure bu ko
Communication sax.
Non, mais loolu question de sécurité la.
neexee. Question de sécurité.
Oui, question de sécurité la.
Mooy TikTok beeg yooyu muy coupé nii.
Non, question de sécurité la. Te loolu expliqué na ko pour sécurité réew mi, parce que am na ñoo xam ne si ni ñoo ngi ci.
TikTok boo xam léegi juin ak tey jii opérateur neen perte nañ ci 3 milliards.
Waa mais
Léegi moom léegi loolu fu ñu koy dugal?
perte 3 milliards moo gën perte ay mort, ay doomu aadama.
Mais
Loolu nit a ko mën a am.
Léegi doomu aadama yi gaañu nag 2021 ba léegi ñaata nit la ñu rey ci ay manifestation?
Loolu nit a ko mën a am, c'est pour sécurité. Waaw, ñun yéenewuñ benn nit bu dee, yéenewuñ benn nit bu dee, mais loolu responsabilité partagée la. Tey kenn ku ci nekk li muy liggéey ca la ko accident di fekk. Tey ñi nga xam ne ñi ngi dugg oto di dem ak a ñëw, toujours ma ñaata nit boobaak léegi taxaw rek accident la kay, bien sûr accident.
Ah, kon lii accidentellement la amee, accidentellement la amee. Nga tiim jàkkaarloog ay jeunes ñuy manifester di xeex seeni droit, ñu jël ay bal dóor leen ko ñu daanu tëdd, loolu accidentellement la amee.
Waaw, bal lan, bal lan, bal lan la, bal lan?
Xaw ma balu lan la, mais dee nañu rek.
Non, c'est de lacrymogène, parfois accident la rek.
Lacrymogène, lacrymogène.
Oui, bal réel buñ ko doon dóoree nag dëkk bi jeex na.
Waaye saa yi def
Gars yi bu doon ay bal réel la ñor nag di dëkk bi jeex na. Xam ngeen loolu yéen tamit.
ah lacrymogène.
Ay lacrymogène la, mais parfois accident day am.
Mais lacrymogène yooyu lan lañu wax fii démb?
Non, nit ñi dama
Ñu ni France sax dañ ko fay aaye pour ñu sànni leen ko, loo xam ne baaxul.
kan ma wax loolu?
Mais yow yaa ngi jot information yi.
Kan ma wax loolu? Kooku mooy kan?
journaliste français yi ñoo ko
Journaliste France boobu mooy kan?
mi ngi fii, mi ngi Dakar gii, fii la ko waxee.
Non, loolu kooku li muy wax, li muy wax, est-ce que loolu moo am?
Moo am kay.
Déedéet, da nga koo gëm, da nga koo gëm rek.
Non, maam ci ma non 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 xamu moo am.
Man gëwma loolu, man gëwma loolu. Man damaa gëm ne am naa ay nit ñoo xam ne ñoo ne ci armée bi, ay nit ñoo xam ne ñoo ne ci police ak gendarmerie, ñoo xam ne si ni ay nit lañ ñoo xam ne ñu bëgg réew mi lañ, ay nit lañ yoo xam ne si ni ñu engagé wu lañ, am nit lañ ñoo xam ne si ni Macky Sall indiwu leen fi te fi la leen di bàyyi.
Ah, kon yow jàpp nga ni lacrymogène yi mën nañ koy sànni à tout moment.
Donc dama yaakaar ne lu ñooñu tamit am na ci loo xam ne si ni duñ koy xool di ko def. Dafa fekk ne nag maintien de l'ordre moom niñ ko mën a defee rek ni lañ koy defee. Erreur mënut a ñàkk. Nit ñi dawal ci tali bi, ci kaw tali bi sax ñi ngi def léeg-léeg ay soog di rey ay nit ak ñeneen ñeneen.
Kan mooy ñan ñooy dawal tali bi ci kaw tali bi?
Ñiy dawal oto ci kaw tali bi laa wax parfois. Ñiy dawal oto ci kaw tali bi parfois ay erreur da ciy am. Kon ñiy def maintien de l'ordre tamit mënul ñàkk ay erreur, mais loolu c'est des
Léegi
Kon li jot a xew nii
erreurs.
dafa am benn affaire bu am tey jii, yooyu yëpp am mooy dañuy bëgg a manifester ñu tere leen ko.
yëpp erreur la.
Bu leen doon encadrer gunge leen ñu dox ba egg ñibbisiwaat, est-ce que loolu lépp dina ci am? Est-ce que
Waaw, xam nga Sénégal dafa am nu mu organisé woo. Dafa am ñoo xam ne si ni toujours ma ñoom ñoo yor suñu wàllu sécurité. Boo defee demande, boo defee déclaration ne da ngay def marche, ñoom ñooy saytu loolu ak fi nga bëgg a def marche bi, itinéraire bi nga war a jaar.
Itinéraire.
Ñoom ñooy xool ndax boobu noonu valable na pour nga jaar fa te doo yàqal kenn, valable pour nga jaar fa te kenn du ci loru. Buñ gisee ne war naa am ñu ci loru, ñu bëri ñoo xam ne si ni affaire bi dañ leen impacté loo xam ne si ni du ko jar, ñu ne la wax dëgg Yàlla lii moom duñ ko def.
Waa léegi ban manifestation nga gis fii nii ñu bàyyi autorisé ko, force de l'ordre yi gunge leen ñu def ko ci jàmm ba mu am rek benn débordement?
Bari na. Waaw, mais loolu parfois mën naa bañ a am, mais oui, mën naa bañ a am.
Mën naa bañ am.
Maanaam mën nga def manifestation boo xam ne dañ leen, mooy li ma la wax rek, Parce que autorisé nañ leen, bu ñu leen autorisé mooy amul benn danger. Du am benn du am benn problème.
Waaw, kon kay nga bàyyi nga autorisé kay ñu def ko ci jàmm moo gën nga bañ ko autorisé ñu lor ci ay doomu aadama.
Déedéet. Ki moom bu gisee ne moom ban manifestation nga gis ñu aaye ko ñu dem fa te ay njombe amu fa?
Non, amul.
Ban manifestation nga gis ñu aaye leen ne leen bu leen fa dem, ñu dem fa te ay njombe amu fa?
Non, amul. Non.
Manifestation boo gis ñu aaye ko, bu ñu fa demee la taxoon ñu koy aaye gis nañ ko.
Aay bi moo ko li taxoon ñu koy aaye mooy la dañuy daje ñu sànni leen ay lacrymogène.
Ah oui, parce que bu boobaa leneen lu ci
Waaw.
Non, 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 déglu ba sëñ bi.
luñ ci xaarutoon mën na cee génn. Ouais.
Gis nga ni manifestation yi nga xamante ni bii ñoom la ñu autorisé, 10 policiers sax mën nañu ko escorter.
Wallaahi.
Mais manifestation yi ñuy aaye, da ngay gis plus de milliers de policiers ak i gendarme ñu taxaw. Yaa ngi dégg? Yi ñu aaye noonu ñoom ñoo fi indi ay jafe-jafe, mais mosoo fee gis bu ñu tere ñu kii.
Ama
Te fi nga ko bëgg a wéer nii dafa yomb quoi quand même. Xam nga nag yow it ba bàyyil kii yomb yi nag quand même nag. Xam nga tamit pareen saa yi ma wax la leen.
xoolal xoolal.
Gis nga saa yi, man dama jàpp ne ni ngeen di défendre président Macky Sall baaxul. Parce que bu ngeen ñëwee da ngeen di nangu ci li ñëpp gis, ngeen ne lii de dëgg la. Li nga xam ne parce que loolu mooy li koy dimbali moom ci jëmmi boppam. Mais nii ngeen di def nii, ñëw toog ci plateau, lépp lu ñu leen wax ngeen gis ni dëgg la, ngeen ne non non xarab ko. Loolu day tax ki lay seetaan du leen nawloo tamit. Il faut tamit quand même ngeen nangu lenn li ngeen wax président li nga xamante ni mooy dëgg, parce que yéen a ko gën a jege. Bu ko defee ngeen dimbali ko parce que yéen a bokk parti. Te yéen yow mii ci sa jëmmi bopp xam nga ni bu ñu toogee fii génn fii écran yi yu bari di nga nangook ñun ànd ci, parce que fi mu toll da nga ne bon parti politique nga nekk rek nanga ki. Est-ce que loolu tamit baax na? Parce que dafa mel ni amu leen sañ-sañu ne wéy président de juum na fii wala def na, dafa mel ni amu leen sañ-sañ boobu quoi.
Non, nit bu dul juum amul.
Ah kay. Waaw, mais ngeen wax ko ay erreur yoo xamante ni
Mais taxawal, mais gis mais li ngay wax ni ci biir li ngay wax ni gisaguma ci njuumteem. Parce que ñoom buñ demandé ma taxawal buñ demandé
ah kay, sànq wax nañ la fi loo xam ne bi nga bëggee daw jéggi saako yi da nga ne déggoo ko, te mu leer na ne dégg nga ko quand même.
buñ demandé buñ non dégguma ko, c'est dégguma ko.
Ah kay, dégg nga ko, walaay dégg nga ko, dégg na ko, dafa jéggi saako yi rek.
Dama ne buñ demandé marche, buñ ñëwee buñ ñëwee buñ ñëwee buñ bëggee marche, buñ ñëwee ñu abal leen Dakar Arena ñu marche ba doyal.
Waaw,
Bu leen buñ neexee fu leen neex, waaye dafa am loo xam ne si ni nag doomu aadama yi am na koo xam ne ma ngay xëy mbuusu ndoxam la yor jënd ko di ko jaay, ca la yaakaar dépense am.
non, xool waxuñu rek nekkul sëñ bi du seen plan.
Donc ñu ñëw ak ñoo xam ne si ni
Waa léegi kaay ma ñëwal la ci beneen.
Mbuusu ndox boobu bu nu autorisé marche bi lay gën a jar.
Ñoo koy jënd ñu dem ci
déedéet déedéet.
Parce
marché bi, ñoo koy jënd bu
Léegi li
que xam nga ni maanaam
ñu paree sachet fa nekk yëpp ñu
ma lay wax,
exemple yi ngay joxe aussi tamit li taxawul parce que
ramasse ko.
waaw, buñ ko jokkatoo day met lii moo tax nag APR
mbooloo
Non, am nga
duñ ñëwaa, lii moo tax ñu daw.
Waaw, baax na kat.
attends saka la problème mooy ñi nga xam ne ñoo autorisé marche yi ak di ko ñàkk autorisé, ñoom information yi ñu am ñun duñ ko am.
Waaw,
Maa war nga ma wax loolu.
Information yi ñu am ñoom duñ ko am.
yan information?
Ci loolu la ñuy sukkandiku ba autorisé marche, ci loolu la ñuy sukkandiku ba duñ autorisé marche.
Ah, yan information la ñu am?
Ñoom yi ñu am pour yi ngi jëm ci wàllu sécurité doomu aadama yi, sécurité barab bi, parce que nag marche nit ña fay jaar ak nit ña fa nekk dañ ci am solo, waaye barab bi ñu koy defee aussi daf ci am solo, parce que voilà.
Yan? Non, waaw, mais da nga may déglu rek, da nga may déglu. Li ñuy def, sécurité bi ñuy génne pour interdire marche, bu ñu ko génnee encadré moyen bi, bu ñu ko génnee encadré marche. Yaa ngi dégg?
Ay manifestants yoo xam ne si ni ay armes la ñu yor ak ñooñu, loolu dañoo neex a encadré.
Buñ ko waaye da nga may déglu rek sëñ bi. Buñ fan lañ yor arme?
Ñan ñoo yor
Fan nga fi gis
Loolu gis nañ, gis
arme?
manifestation bu yor arme?
ngeen ko ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, yéen gis ngeen ko
Saa yuñ teree ngay gis problème. Ah, arme yi ñan ñoo ko yor?
Loolu de nervi yi lañu ne ñoo ko yor
Ñan ñoo yor arme yi?
manifestants yi.
Manifestant
wala nervi yi.
Nervi luy nervi? Man ñun xamuñu nervi.
Am nga si droit de.
Nervi déedéet.
xamoon ne
ba léegi ñu dem ci beneen étape mooy Macky Sall.
Saka parce que attends.
Ginnaaw dialogue bi amnistie la wax. Amnistie bi am na ñu ne pour nalawal gars yi.
Macky ko wax.
Non, moo ko wax conseil des ministres.
Yow xanaa doo déglu information.
Ah.
Waaw, ñun fii tooguñu fi di wax lu amul. Loolu moom man nekkuma ci yooyu.
Ah.
Moo ko wax conseil des ministres pour que ñu xool nan la ñuy xoolee benn loi des non
Bu tay bi wala tay da conseil des ministres am na.
Bee passé.
ci koroog la ko wax.
Ah, bi passé.
Mais tey la ñuy xool ndax dañ koy examiner lu mën a jàll wala déet.
Ok.
Fee ngoon dinañ ci am dara. Mais bu doon ni tey am na ba mun a day amnistie, est-ce que li ngay ànd la maanaam mook Sonko ak li leen doon toppee yëpp ñu baal leen ko, Sonko génnaat réew mi nekk ci jàmm, ñu dem élection ci jàmm. Yow est-ce que ànd nga ci loolu?
Waa nekk na loo xam ne fi mu toll nii man loolu mënaguma cee sori. Pourquoi mënaguma cee sori? Ni nga ko déggee déggewuma ko nii.
Waaw, wax ma noo ko déggee.
Ni ma ko déggee déggewuma ko noonu.
Man imposé wu ma la ngay wax loo
Wax ji nag bëri na. Am na ñuy wax amnistie dio, ñi ngi waxtaan, ñi ngi kii loolu, donc comme ak loolu ak seegul te amnistie président du ko def.
Non.
Ensemble taxawal, président du amnistie.
Mais day proposer.
Amnistie assemblée nationale moo koy def.
Waaw, day proposer.
Léegi député ya fa nekk ñoom ñooy toog xool ndax loolu danañ ci ànd wala duñ ci ànd.
Loi bi la ñuy yóbbu assemblée, mais président mooy
Oui.
bul ma fi tuddal ay député. Ah, Bu ma fi tuddal benn député la, député caaxaankat yi nga naan ma ay député.
Ah Ah, en tout cas
député yoo xamante ne bi lu ñu neex def leen ko, ñu def ko, nga naan ma ay
député de peuple lañ de. Peuple bi moo leen fal.
Député Macky Sall.
Nommé wuñ leen de.
Kon yow àndoo ci amnistie?
Ils ne sont pas nommés, ah.
Àndoo ci
Àndoo ci amnistie bi yow it? Ñoom ñaar ñu dialogue waxtaan.
Non. Non, man nañ waxtaan daal. Bu fekkente ne si ne daje nañ ñëpp, ñu daje ñu waxtaan.
Waaw kay.
Ñu gis ne loolu noonu moom moo gën ci Sénégal, bu boobaa Man ceci pour.
Ñu wax ci.
Boo fekkee ne nag donc parce que jàpp naa ne waxtaan wi war naa gën a yaatu.
Ah, Moustapha Kii na moom.
Ñu yaatal ko, dugal ci ñëpp. Waaw.
Dugal ñëpp ñëpp.
Ñëpp ñi ci bokk, journaliste yeeg, chef religieux yeeg, homme politique yeeg, parce que politiciens yi rek moomuñu réew mi tamit, société civile beeg, waaw, ñëpp ñu dugal leen ci, ñu bokk toog waxtaane réew mi.
Dialogue bi, waaw.
Parce que Wa def ko waxtaan bu yaatu.
Loolu lépp mën naa ne.
Donc toog ñu waxtaan lépp li nga xamante ne si vraiment mooy
dialogue yooyu dialogue yooyu baaxul.
Fi jotoon a jaar te amul benn.
Ñaata yoon ngeen fi def dialogue yooyu, benn baaxul.
Wallaay, benn baax.
Dialogue bu ci baaxul amul. Dialogue bu ci baaxul amul.
Bu leen arrangé.
Donc wax dialogue wax la, wax nag wax tànn la. Dañuy wax, nga wax, ma wax, ñu tànn li nga xam ne jàpp nañ ne ñun ñëpp ci li ëpp ci lañ jubóo.
Sëñ bi. Sëñ bi.
Waaw, dialogue boo xam ne da ngay toog di wax ne ñaan may ñaan leen ma ko ci njëkk, loolu kay nekkatul dialogue.
Sëñ bi. Fii ngeen fi def dialogue boo xamante ni ba ngeen dajalee seen nit, xamoon ngeen ni dialogue boobu du dialogue, parce que da ngeen a ñëw écarté ki ngeen war a waxtaanal, dem di waxtaan ak ñeneen.
Dëgg Yàlla.
Tey jii looloo tax mbir mee leen dabaat. Li ngeen di wax ni naan dialogue di ngandal di yaatal, da ngeen a mënta wax ne nañ waxtaan ak Ousmane Sonko rek.
Ousmane Sonko rek nag du réew mi.
Moom ngeen jàpp ni mooy problème, moo tax ngeen daw di.
Ousmane Sonko
Xam nga problème bi yëpp lan la? Da ngeen ci bëgg laa xaale ñeneen rek, mais problème bi yëpp mooy nee woon ngeen Ousmane Sonko du am candidat, du dem te du am kenn ku ànd ak moom. Ousmane Sonko am na candidat, nekkaat ngeen ci problème, ngeen arriéraat.
Xam nga Ousmane Sonko du dem.
Arriéraat bi yëpp mooy Diomaye Faye mi nga xamante ni nekk na candidat, mu wóor leen ni bu ngeen demee ci élection yi balaay mi di mu tàqalikook yéen, ngeen ne lii duñu ko nangu, nañ këpp carte gi. Président Macky Sall, xam naa ni temps boy bi égaat, xam naa ni benn ñaar boo jamee mu siif paa bi lëndëm na.
Non, xam nga Xam nga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du nekk candidat.
Jaxase affaire yi. Loolu
Ousmane Sonko du am candidat.
Ah, yéen yàgg ngeen koo wax.
Loolu waxu politicien yi la. Loolu c'est la rien à voir ak processus électoral, c'est la rien à voir ak droit ak loi yi réew mi. Donc yow mi nga loolu yéene nit ki la wala xalaatu nit ki quoi, mais nag bokkiwul ak réellement li nga xamante ne si ni mooy li war a am.
Yàgg ngeen koo wax.
Donc biñ ci àggee biñ ci àggee biñ ci àggee Biñ ci àggee Ousmane Sonko warut a nekk candidat, nekkul candidat.
Léegi li ngeen di waxee Benn affaire kañ ngeen seddee nii.
Biñ ci àggee Bassirou Diomaye Faye war a nekk candidat, nekk na candidat. Donc yaakaar naa loolu mooy non, Loolu sa xalaat la rek.
Ngeen annulé élection yi di. Nañu waxante dëgg rek.
Loolu
Bassirou tax élection yi amul.
Léegi ñu daaneel.
Xam na ko.
Fa nga
Bassirou Diomaye Faye fu mu toj?
Fu mu toj xanaa?
Du Bassirou toj de, Ousmane ay rajaxe.
Léegi ñu jeexal ak fi nga jógee. Waaw, parce que ay commune la yoo xam ne yu sori.
Ñu ngi leen di
Bi ñu defee acte trois décentralisation bi ci lañ juddu. Yow nga nekk ci maire. Du ñàkk ni am nga fa.
Moom mairie bi sax kii ba.
Daaru Minam 2.
Daa la soo kii ba maire bi.
Waaw, Daaru Minam 2. Yàlla dogal nga nekk fa maire. Waaw, fan ngeen di jëlee recette? Maanaam yuy dundal maire bi. Est-ce que nguur gi mi ngi leen di dimbali ci ay fonds de concours, ay fonds de dotation? Maanaam tey jii, fan ngeen di jëlee recette yi ngeen dundalee maire bi?
Voilà, merci. Yaakaar naa man 2014 laa ñëw mairie Darou Minam.
Ba tey yaa ngi fa nii.
Waaye
Macha Allah.
Jàmbaar.
Daaru ma mun bokk ci maanaam bilan wu président Macky Sall aussi ci wàllu décentralisation. Mooy champion ci wàllu décentralisation. Parce que tey Daaru Minam nag ba ma fay ñëw ay dotation 7 millions, ay 8 millions laa fa doon fekk. Mais tey état bi yóbbu na ko ba ay lu mu néew néew année bi di nga jot lu mu néew néew 100 millions.
Léegi ñaata?
Ah, macha
Lu mu néew néew lépp lépp boo ko boolee di nga jot 100 millions. Beneen bi mooy ni nga ko waxee, Daaru Minam bëriwut ay recette parce que dëkk la boo xam ne dëkk bu nekk fu xaw a sori la, donte nag donte nag état bi vraiment ma ngi fay jéem, parce que bañ fay ñëw ñetti dëkk moo fa amoon courant.
Kaffrine,
Mais tey la fa am ci dëkk ci ay courant, la fa am ci ay dëkk courant nekk na loo xam ne lu bëri la. Bari na dëkk yoo xam ne si bañ fay ñëw ci rootaan mu méttee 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 lañ nekkoon. Rootaan aussi nekk loo xam ne dafa métti, ndax boo ci nekkee say doom duñ mën a jàng. Da nga doon fekk xale boo xam ne si ni 7 ans, ay 10 ans lay am. Ñu takkal ko sareetu mbaam, tegal ko ci ñaari bërigo, muy dox 7 kilomètre di rooti ji. Donc tey loolu wax dëgg Yàlla jóge na fa.
Bari na fa ay dëkk yoo xam ne amuñu woon ndox, am nañ ndox. Bari na fa ay dëkk yoo xam ne si nii amuñu forage, mais fexe nañ ba defal leen ay adduction d'eau, yóbbu leen ndox ba ci seen biir kër yi.
Loolu nga wax état moo ko def lu baax la, mais yow lan nga def en tant que maire yow?
Am na ci loo xam ne non, am na ci loo xam ne état la, état mooy defar forage, mais adduction d'eau, extension réseau d'eau, état, mairie moo koy def. Man semaine bii mu génn rek def naa 13 kilomètres d'adduction d'eau.
Très bien.
13 kilomètres d'adduction d'eau, donc ak samay partenaires.
Macha allah, macha allah. Dëgg la.
Donc ak yeneen yu bëri yoo xamante ne si nii wax dëgg Yàlla ñoo ngi ko fay def, mu jëm ci wàllu mbay mi, ci ay magasin stockage, mu jëm ci wàllu santé bi, moo xam ay ambulance la, moo xam médicament yoo xam ne si ni vraiment ñi ngi koy ci dotation, ñi ngi koy jox kii yi.
Ñu feebar ci hôpital yi.
Te aussi ñu am ci suñu initiative, ñu am benn initiative ñun boo xam ne si ni toutes les maires de Sénégal yaakaar naa ñun rek ñoo ko def.
Yaa ngi bëgg a dem troisième mandat yi da ngeen ko tàmbalee seen temps jeex. Muy lan?
Mooy
Muy maanaam li ñuy wax
Fàtte nga ko.
non.
ça bàyyi ko bàyyi ko mu
Yaay lay
Waaw, bàyyi ko waaye.
daaneel, bàyyi ko mu daaneel.
Ça dimbali ma waaye. Xam nga ci mutuelle de santé yi,
Waaw, bàyyi ko.
waaw.
président daf ne kenn ku ci nekk li mu war a fajoo par an 6 000 francs la. Léegi 3 000 yi yow yaa koy defal sa bopp, état bi defal la 3 000. Man ca sama commune 3 000 yi laa jël xaaj ko ci digg bi, ku def 1500 ma defal la 1500.
Sa waa ji def na lu ko gën a kii, nu mu tuddati?
Bilal.
Bilal gratuit la rek.
Waaw.
Loolu Bilal
Macha allah.
Waaw, parce que
Ah, mais kii, mais bokkuñu, kii amul recette, kii amul recette.
Kaffrine la, daa sori fee, Kaffrine la.
Bilal lim def defoo ko.
xam nga c'est pourquoi.
Waaw
Xam nga c'est pourquoi
Waaw, mais Bilal moom lu mu daan ñu man dong nga ko fi
waaw waaw.
nit ñi boo leen defalee gratuite, mën naa am respect ak taxawaay biñ ci war a am, mën naa am sax
def. Waaw.
Duñ ko def.
ku ci feebaru du ko lijjanti.
Ndeysaan.
Mais bu fekkente ne si ni jàppale nga leen, ku war a fay 1500, ku war a fay 3000, nga ne ko fayal 1500, ma fayal la 1500 yi. Donc loolu lu am na solo yaakaar naa.
Macha allah.
Donc te loolu lu ama am solo la ci wàllum paj gi, te gis nañ ne am na fa njariñ.
Omar, mën nga tëjee foofu. Macha allah.
Yàlla dimbali nañu tamit ci suñu taxawaay ak jàppale ñi nga xamante ne si Yàlla boole nañu ak ñoom, poste de santé yi ñu am yëpp am nañ ambulance.
Très bien, macha allah.
Waaw, loolu tamit vraiment.
Waaw, yow jàmbaar nga, jàmbaar
Ca Kaffrine ah. Macha allah,
Waaw, Kaffrine.
nga, surtout dëkk yooyu day sori te yooyu yëpp dañ koy soxla.
dinañ fa ñëw seet la.
Voilà.
Waaw, kon yow jàmbaar nga, mi ngi lay ñaanal bu baax nag ah.
Wetu xadama la, Touba xadama.
Beneen bi mooy wàllu yoon yi.
Ndeysaan.
Tey am nañ piste boo xam ne si ni ñëw na ba Daaru Minam, te Daaru Minam nekkoon dëkk bu sori bu enclavé boo xam ne si ni tali bi nga xamante ne si ni moo war a jóge Malem Hodar ñëw Daaru Minam continuer ba Touba, pose nañ première pierre bi, entrepreneur ba ma nga fa, ma ngi ci liggéey ba. Donc
Macha Allah.
Xam naa ni kay def nga fa réalisation yu bari, waaye nag waxtu wi njat nañu, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
nekk lu am solo, am solo. Waaw, voilà. Voilà, maa ngi leen di jaajëfal ci invité bi, di am contentement ak mbégte ci jataay bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan aussi nit ñi aussi ñu ànd ak dal ak teey, te xam ne àdduna bi yëpp jafe-jafe bu am ci waxtaan dong la ñu mën a jaare pour régler solution yi.
Jaajëf.
Li ñu def, parce que li ñu def nii am na ci ñoo xam ne ñu ngi ciy loru te seen yoon newu ci. Am na ci ñoo xam ne si ni ba Macky Sall joxu leen dara, état bi joxu leen dara, ñoo def seen taaba taaba, jaay seen ay pusa, jaay seen gerte ak seen dugub ba ubbi seen place. Donc ñu manifestation yi ñëw jaar fa sakaase ko, yàq ko. Loolu vraiment ay jafe-jafe la yoo xam ne si ni wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ay victime la yoo xam ne comme ni nga ko doon waxee léegi naan am na koo xam ne victime la, waaye am na ñoo xam ne aussi manifestation yi ñoom ay victime lañ ci. Te loolu vraiment wax dëgg Yàlla war nañ ko bàyyi xel, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp lu baax moo ñor, ñun ñëpp vraiment wax dëgg Yàlla bu ñu gisee ko son dañ koy yërëm.
Dëgg la.
Donc am na ci yoo xam ne si ni wax dëgg Yàlla nañ koy moytandi ko daal.
Waaw, jërëjëf Serigne Dame Lo ah.
Jërëjëf.
Waaw, merci.
Vraiment kontaan na.
Di la nuyu bu baax nag, muy jóge ba Kaffrine ca Darou Minam 2, doon maire commune ba. Mu doon lu ñu neex nag nga ñëw.
Merci.
Ak di waxtaanee tamit diwaan yu sori yooyu ak bañam yemale mbir mi Ndakaaru dafa am solo.
Vraiment.
Kon di la gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk la jàmm, gën la jubaale dëkk ba nga nekk. Sunu xol sedd fa nga jógee nag sori loolu.
Ndeysaan.
Moo tax tey jeex temps bi sax ñu bàyyi la nga xaw a kii, parce que yitteeg ji nga jox émission bi tam bu mel noonu la la delloo.
Wallaay, Kaffrine.
Di la wax ni jàmbaar nga, di la wax ni tamit taxawaay bi gën ko dëgëral.
Vraiment.
Am na nu mbégte ci yow bu baax, di gërëm Assane moom tamit ni muy lijjantee invité yi am na solo. Kon suka mu ngi noonu.
Allez, jërëjëf Dame, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu ñu waa Kaffrine. Su côté boobu nag am nañ fa Mux Mux Sarr, Mux Mux mooy bu ñëw sëñ Moustapha Sarr, kooku moom ñu ngi koy nuyu lu bare bari, sëñ Moustapha, di ko sargal lu bare bari.
Ndeysaan.
Kii di la wax nag yoonu jàmm ak salaam.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Jërëjëf loo, bu ëllëgee booy ñëw nga ñël ñu gerte.
D'accord, mën naa ne waaw.
Jërëjëf loo.